Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Waaw, Fall Ndiaga.
Voilà, ba tey ñi ngi ak ndaanaan koo xamante ni sur la scène musicale gis nañ ko muy def affaire yu ama am solo. C'est un danseur, Arma Baye Fall bi. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàcc.
Siyaar, maa leen delloo siyaar bu wér, góor yàlla.
Adidas Arena, coow li bari woon, Wally Seck relevé défi duy salle ba mu fees dell, sénégalais yëpp daal di kontaan, mais mu am ñoo xamante ni ba léegi nanguwuñ ñu sunu borom bind ci Wally Ballago Seck.
Waaw, ba déjà dañuy sant yàlla, comme dugg nañ ci jàmm, génn ci jàmm, ñoo ngi sant yàlla, alhamdulilah rabbil alamin.
Ñi nangulul Wally?
Seen problème la. Yonent bi ñun moom lañ gëm. Dañu naan ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna muhammad rasulullah. Ba tey am na ñu ko gëmul. Kon nangulul Wally moom seen problème la rek.
Mais Adidas Arena, coow li lu tax mu bari woon ci salle boo xamante ni 9000 places la lay def, Wally yàgg feesal ay salle yu mel noonu, lan moo tax mu doonoon maanaam loo xamante ni salanti la woon ci Sénégal yu bari?
Waaw, ku jël lu rëy rek am coow lu rëy, c'est simple. Bu jëloon lu ndaw du am coow lu rëy. Da ngay jël lu ndaw am coow lu ndaw, jël lu rëy am coow lu rëy, c'est simple, loolu rek la.
Mais lan moo artistes yëpp ñëw, Sidi Diop ñëw, waa Subatel Musique ñëw, Matar Diop def ay teraanga ci rakkam ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck, geste boobu naka ngeen ko dundee?
Waaw, ba c'est un geste à apprécier, te vraiment ñoom dañoo dem fu ñu war a dem rek, ndax ay musiciens yu fekk ji musiciens lañu, demuñu fu ñu war a dem. Waaw, fu ñu war a dem lañ dem, ñu dem mu nekk lu ñuy rafetlu, ndax c'était pas essentiel aussi ñu def ko. Waaw, loolu ci seen mbaax la képp. Waaw, di ci santaat, di leen ci remercier, di leen ci féliciter aussi, waaw.
Kon yow bokk nga ci ñuy wax ni showbiz amul animosité, parce que dañuy gis ni des fois gars yi dañuy yàkkante lu ñaaw, di waxante lu ñaaw.
Waaw, man fi ma nekkoon démb ak bërgi démb fa laa nekk ba tey jii, ndax je l'ai toujours dit, du xaaruma ba tey di ko wax. Dama ne man góor yàlla yi, nit ñi ñoo ma gënal showbiz. Man dunduma showbiz, wax naa ko, waxati ko, te moom laay wax ba keroog may faatu, ndax showbiz man gëwuma ko. Lépp loo am suñu borom liggéey moo koy maye, du wax ju bëri. Te showbiz boo xoolee wax ju bëri la. Waaw, liggéey mooy maye, pas showbiz.
Mais coow la nga xamante ni moo des Adidas Arena, sénégalais du ci wax, ñii ne dañ leen a mise à pied, ñii ne dañ doon xeex, ñii ne dañoo am problème seen biir. Est-ce que Arma yëg na loolu?
Bon, man nag wax dëgg yàlla soirée yi laay xam. Xam naa nag pour plus d'information da ngeen di jéem a xool manager yi, ñoom loolu lañ ci laaj, dinañ leen ci leeral incha allah.
Yëgoo coow li?
Sama yoon newul ci coow de, man aw ma coow, coowu ma.
Arma, yëg nga coow li?
Dama ne déggoo li ma wax de, sama téléphone bi nga sonné sax. Baye Fall, 2 minutes, je vous rappelle, maa ngi tuub de. Ah, saa yi waxal leneen gaaw.
Non, damay laajte. Mënoo nekk fi nga nekk un danseur, nekk nit koo xamante ni peut-être ràññee nañ ci orchestre.
Pare nga, boo may laaj, laaj ma ci sama jëmm ji. Bu weesoo ci sama jëmm ji, mënu maa waxal kenn, sama bopp rek laa mën a waxal, wax dëgg yàlla. Pare nga?
Ah non, pareegu ma.
Dama ne ndax yow rek, waaw, ok, laajaatal beneen leneen.
Madame nee na fi mu toll nii, madame ne man, madame moom wax ci làmmiñu boppam, mu ni ma dafa bëgg ñu delloowaat ko ki nga xamante ni moo di boroom këram. Bi nga seetaanee vidéo yi, lan nga yëg?
Non, loolu c'est personnel quoi.
Mais madame dafa taxaw wax ni dañ ko dafa bëgg ñu delloo la.
Léegi moom ngay dem laaj, pas man. Ci loo ne.
Yow bëgg ngaa delloo moom wala bëggoo delloo?
Sa yoon newu ci de, ba may dugg tàgguwuma la. Loolu sa yoon newu ci. Am naa ay kilifa, moom am na ay kilifa. Delloo du ci TikTok ak yooyu.
Mais moom dafa taxaw publiquement wax.
Loolu da ngay dem laaj ko moom. Mbay, xam nga yow Mbay, yow sama doom nga. Yàlla def na ni ci ñi la njëkk a may loxo ci laa bokk. Accidenté woon nga fi, sa benn pooj bi yàqu. Kenn yéenewu la ko nag, wax dëgg yàlla. Mais gis nga genre wax yu ñaaw yi ngay wax, ay déglul rek. Te gis nga pooj bi am na fu mu jege, foofa yàqu nag. Wax naa lu leer.
Ñaari xale yu jigéen ñi tey duñu fecc, loolu tamit doo si wax.
Sama gars yi, kon yàlla na yàlla def jàmm, jaa ngeen jëf waay.
Ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Fii la waree, doom nday, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Médoune ak ay rakkam.
Macha Allah. Après Adidas Arena, coow li bari, mais bala ñoo ñëw ci coow lu bari li, lan moo tax Wally heure bu jëree événement wax yi bari, ñii naan dina fees, ñi naan du fees, ñii di ko taxé de tous les noms d'oiseaux?
Waaw, loolu nag xam nga boo xoolee sant Yàlla la, parce que am na ñoo xam ne buñ sañoon am ku wax ci ñoom, mais comme que Yàlla dogal na moom organisé bu organisé wul, xam nga Wally Yàlla dafa dogal mu niroog Ousmane Sonko. Même kuy lekk xaal sax, bu sa xaal waddee da ngay jàpp ni Wally la wala Ousmane Sonko. Kuy naan ataaya, bu sa ataaya waddee tuuru nga jàppee ko Wally wala Laay wala Ousmane Sonko. Xam nga danoo weex dunq. Waaw, mais weex dunq bi daa mel ni nag jig na leen. Waaw.
Ok, weex dunq bi jig na leen, mais Adidas Arena ñu gis ci level boo xamante ni bu garaaw la. La famille Subatel Musique ñëw accompagner ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck, Matar Diop, Sidi Diop, mu doon loo xamante ni sénégalais yëpp ko rafetlu, maanaam showbiz bokk nañ ndey bokk nañ bàyyi.
Waaw, c'était cool, ah, parce que man ku xool loolu dina xam ni man sama ndam la, parce que loolu la yàgg bëgg. Kon nag bu amee du ma def lu dul kontaan ci, feer ci, parce que tamit xam nga ànd ak Wally daa jafewul. Ma waaw, parce que xale la, mais xale bu baax la. Matar Diop, geste bi mu def geste bu rëy la. Yëkkati ay koppar jox ko, yëkkati ay yére jox ko, jëndal waa Subatel genn wàll gépp bi artiste am dem fa, Sidi Diop toj ko. C'était cool, c'était cool. Sénégal moo gagné. Yaa.
Wally ak Sidi sur scène, nga sentir complicité boobu noonu.
Mais loolu leneen la, loolu leneen la, parce que man xam nga Yàlla dogal na maa ngi woon Sénégal di ko suivre. Mais dama fier parce que da ngay xam ni Wally Baye Fall la, nitu kese la. Xam ni Sidi Baye Fall la, nitu kese la. C'était cool, waaw.
Ok, coow li bari ci diggante ñaari fecckat ya fa nekkoon, Ndeye Ndiaye ak Awa. Sénégalais yu bari ne loolu du seen cër, ba ma ciy dégg sax ñun dañ leen a mise à pied. Bi nga dindee, bi nga duggee dindee déggee coow li, est-ce que woo nga leen en tant que frère, xamal leen ni lii du seen cër?
Waaw, pour dire vrai woowuma leen, parce que man ak ñoom amuñu affinité woote. Amuñu affinité woote. Waaw, Yàlla dafa dogal nag comme que Ndeye Ndiaye Banaya la ak Awa Banaya, ñu bokk seen Banaya, jàpp ma ni woon war nañu jote, ndax ñoom ñëpp ñoom ñoo bokk lu ñuy def, ñoom ñoo bokk ki leen yaatal muy Wally. Kon war nañ ko mën a def mu rafet, ku ci nekk jël sa wërsëg dem yóbbul sa njaboot.
Mise à pied bi ñu ci wax dëgg la?
Waaw, wóoruma nag. Pour dire vrai, pour dire vrai, mais bu amee logique na nag, ah, wóoruma, mais bu amee logique na, parce que nag ay xale bu fekkee da nga nekk ci bërëb, Wally defal leen faveur bi mu leen defal, ñu bari bëgg a yéeg seen Wally, Yàlla dogal fu muy dem di leen yóbbaale. Am ñoo xamante ni mënoon nañ dem, Wally jël leen ñoom yóbbu leen. La moindre des choses ak lu leen mënti metti rek, ñu xool ci Wally, respecté ko, waaw.
Jërëjëf ña.
Semaine bii kañ moo téye yëf yi, Youssou Ndour moom la way.
Youssou.
Waaw.
Punkal mi yow la way.
Waaw, wax dëgg Yàlla way na ma, way na ma, way na ma samedi passé. Fekk mu nekk kin far di jouer Karara. Yàlla dogal ma dem fa, nekk ci piste bi di fecc. Mu sentir ma, woo ma ci kaw seenam, way ma ay way yu rëy, wax dëgg Yàlla, waaw.
Bi la Youssou Ndour wayee, lan nga yëg?
Waaw, yëg naa ni ku tàmmul di way nit, tàmmul di way personne, way na ma. Tàmmul di gis nit rek yéegal te ko ci kaw seenam, tàmm ko. Tàmmul di way comme ni ma defal. Boo gisee mu xaw a def benn impact, parce que tàmmuñu faral, duñ ko faral di gis. Waaw, léegi nag ba mu ko defee dama sant rek, xam ni nag mbiru suñu borom la. Et puis man artiste laa boo xamante tamit mérito naa loolu. Parce que man wax dëgg Yàlla, seen bu dul seenu jinne taxaw naa fa man en personne. Parce que man simb laay def. Fu ne dem naa ko ci àdduna bi. Reenu Angleterre, xam nga bu toogee ma koy simbal. Kon man keneen ku ma woy rek daa fekk woy ma jot.
Mais ki la daan way ak ki la way ak ñi la daan way bokkuñu. Ya relation bu yàgg ngeen am wala daf la sentir gis la?
Waaw, du relation bu yàgg nag, peut-être mbiru suñu borom la. Parce que nag xam nga bu fekkee doom daf maa woy, papa way na, wàcc na, Wally way na ma, Youssou way na ma. Kon daal man daal Non, diggante papa ak doom la.
Diggante papa ak doom.
Ndouro Wally Mbergane ak Lati Diop diggante Mbaye, diggante papa ak doom la. Wally way na ma, Youssou way na ma. Wally gis loolu feer ci, Am kontante ci man mi nga xamante ni grand frère am la, parce que man ku ma sigil, Wally la sigil, waaw.
Rambo, duo Papa Thio Wally Seck ak Youssou Madjiguène Ndour, sénégalais yaa ngi koy xaar.
Loolu nag xam naa dama koy bàyyi ak Wally wala mook papam, parce que loolu moom xam naa ni non, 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 loolu dina mel ni ba ngóor jaay mbaam ma ne nopp ya day dem, njuuy naa leen. Incha Allahu rabbi. Pikine nag, xam nga ki ko tëgg suñu rakk la, te waa Pikine nag, Wally ku ne xam na nag fa la bokk, fa la bokk. Man mii di wax ak yow, Pikine laa juddoo, Dominique laa juddoo, waaw. Kon nag c'est la banlieue qui gagne, waaw. Après Pikine bi nag, xam nga affaire yi bari na, dinañ dem Thiès, dinañ dem Mbacké, incha Allahu rabbi, dinañ dem Pout, dinañ dem Kaolack, bu ñu fa jógee dem Gambie, incha Allahu rabbi. Suba bu soobee Yàlla nag ñu ngi Tëngéej, incha Allahu rabbi, waaw.
Jërëjëf.
En tout cas merci yéen tamit, yéen journalistes yi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaanal président Diomaye, Yàlla sàmm ko, aar ko, làq ko fa yàq yeggul, Yàlla féete ko gauche ak droite, avant ak en arrière, kaw ak suuf, mook Ousmane Sonko, seexu Yàlla yi. Xanaa kon Yàlla encercler na leen, kon jéem ci yéen dara wóorul ñaw.